Sànq da nga ne woon bavaroise ngay defar, xanaa war naa pare nag, donc ko congelé.
Pare na, waaw, dama ko dugaloon ci congélateur bi, Pape. Donc nii ma ko gisee nii, jàppagul sax, mais nii c'est mangeable. Donc mën nañ ko lekk parce que texture yëpp ñëw na.
Parce que particularité mooy dafa war a nekk ci congélateur bi, c'est ça?
Donc c'est des crèmes yoo xamante ne da nga koy defar, may ko temps de repos. Donc ak gélatine bi ñu ciy def, crème chantilly bi ñuy monter. Donc il faut mu am benn temps de repos, maanaam benn une heure wala benn 2 heures boo xamante ne da nga koy bàyyi ci sa frigo pour crème bi mën a figé, maanaam pour mu mën a jàpp. Donc soo gisee am na benn biscuit bu nekk fii ci suuf bu ñuy seen, boo xamante ne dama jël ay biscuit rek dëbb ko, donc def ci tuuti beurre, delloowaat ko ci congélateur, ci frigo bi. Donc mu dëgër nii, moom moo ma servir sama base biscuit. Pour crème base, pour ne pas manger crème cassée. Donc dama ci def base croustillant bu nekk ci suuf. Donc crème baa ngi nii, gelée de fruits bi mu nekk ay poire, moom tamit mi ngi nii.
Ah oui, tu dis, oh là, ça nous intéresse même pas.
Donc gelée de fruits bi, Pape Cheikh, moom laay terminer pour ñëw def sama décoration.
Ah, donc koy lal ci kaw.
Dama ko bëggoon laal ci kaw, mais puisque dafa ndaw, damay def ay cercle le temps que ngay mbii fa foore gars yi rek ma.
Dëgg lii, oh, waaye sama rakk jéngéwé la, waaye nga ni le temps may tëmbaje. Ngoone Njaay géwél moom bu leen jàppee nee na dina leen porter plainte yéen ñëpp. Léegi comme da ngay toggee ak beurre Sofia, balaa may wax ci Sofia, je voulais juste gërëm Lobu Gaz Maam Jaara mi ci gaz yu bëri karange yi. Alors Lobu Gaz Maam Jaara moom la ñu àndal ci waañ bi, moom la jeg ji toggee. Xam nga bëccëg bi, je dis souvent, Alfie, que lu ci ëpp ci programme suba gi jigéen ñi laa ko jagleel. Sénégal ñëpp xam nañ ni ne man xaritu jigéen ñi laa, xaritu maire yi, xaritu jigéen ñi, te jigéen ñi ñooy nekk ci kër yi, ñoom ñooy toppatoo xale yi, ñooy fobeere, ñooy menace, ñooy togg, Ñooy def yëpp, ñooy jëndi gaz.
ñooy jëndi gaz.
Donc Lobu Gaz Maam Jaara jeeg ji la fi nekkal, surtout yéen ñiy togg ci biir waañ yi, te bëri na ay façon. Donc Lobu Gaz Maam Jaara ñu ngi koy gërëm bu baax ci jàppandalam ci Yeewu Leen bi, première matinale du Sénégal. Ñu ngi ànd itam ak beurre Sofia, Sofia mi ci vitamine yu bëri yi. Merci Pape Samba ci Lobu Gaz bi. Sofia mi ci vitamine yu bëri yi la ñu bëgg ngeen xool ko, bu ko defee juste après Alfi mën a yàq bavaroise am. Beurre bi ci vitamine yu bëri yi la ñu àndal ak sunu xarit yëpp. Ah, yéen itam, n'hésitez surtout pas, si vous avez vraiment envie de sénégalais yëpp xam seen yu baax fajar gi, n'hésitez pas, contactez-nous, parce que ñun loolu la ñu fi nekkee. D'ailleurs après tam xarit, télé achat bi dafay dellu si. Xam nga loolee ci première saison bi ak deuxième bi bu Yeewu Leen daan ngeen ko am, mais après tam xarit, télé achat fajar gi dafay dellu si waat. Bu ko defee yenn saa yi produits yu riche yi am ak sunu ay annonceur te du ngeen ko xam. Donc dinañ leen présenter lépp loo xamante ni lu baax la te ñu koy jaay fii Sénégal, muy télé achat boo xam ne daañu ci ñëw fileek tam xarit bi di passé. Alors Alfie, grâce ak Sofia da ngay defar ay gâteau yu riche nag te neex.
Tout à fait, comme ni ma ko waxee, base biscuit bi ci suuf. Dama
Gâteau ak riche te neex. Gâteau ak riche te neex, gâteau.
Donc
Sama fecc ba bees, gâteau riche te neex, gâteau. Jabar baabu ji ñëw na wala yegg seegul, naan ko gâteau ak riche te neex, madame Babou ca kaw, gâteau. Maman, elle se prépare hein. Mais pourquoi ngeen seytaane?
Dara, Pape.
Pourquoi ngeen seytaane?
Dara.
Mooy jabaru baabu di.
Waaw.
Jabaru baabu ji ñëw na, loolu laa laaj ci ngeen bay ree, naan ko gâteau. Fecc bu bees la, maa ko génn de, maa dem baara mun di fecc ko fa. Nu mu tudd suñu xarit bi? Suñu xarit bi rek.
Pape Diouf.
Déedéet.
Kana?
Invité woon nañ ko moom Bouba Ndour bi ñuy wax ci affaire people ak affaire Almadi ak affaire yooyu noonu, sa càmmiñ bi. Salam Ndiaye.
Salam Ndiaye.
Est-ce que xam nga ni moom ma habillé tey?
De non.
Salam, xam nga dafay def ay yére léegi. Salam Ndiaye ma habillé de, lu leer laa la wax de.
Ah, c'est joli. Bien.
Je suis habillé par Salam Ndiaye et en plus nee na yëgu ko noonu, yére bi yaa ma ko joxoon.
Waaw, mais gisuma ko woon.
Da nga fàtte.
Du ma ubbi paquet.
Salam Ndiaye ma habillé tey parce que dafay def couture, donc on l'encourage, on le félicite.
Waaw, nañu habillé nag.
Xale bu am jom la et puis il fait de belles choses pour góor, da koy def pour jigéen.
Jigéen.
Voilà, donc yëpp moom moo koy defar. Ah, donc Salam si neex bii dafa neex de, fecc bi, je te jure, maa ko génne keroog. Bon, dis-moi, excuse-moi, tey on est tous excités ce matin. C'est normal, mercredi la, suba la ñuy jeexal suñu semaine ak Yeewu Leen bi, donc lu ñu neex def tey. Après nga lal ci crème bi nga defar ci kaw.
Waaw, donc ma doon wax beurre Sofia, Pape. Xam nga ku ne xam na ne tamxarit bee ngi ñëw, Pape, beurre Sofia day dem ci cere yi. Donc mooy bomb cere yi. Su fekkee da nga tibb sa tuuti ñeex, def ci sa beurre Sofia, ñoom raisin ak ñoom haricot soog a ñëw. Moom ngay bombee cere ji, Pape.
Ouais.
Donc comme ni ma ko waxee sànq, biscuit bi dama Toj biscuit bi, seeyal tuuti beurre Sofia, def ko ci. Donc soo ko dugalaatee ci frigo bi, bu génnee daf lay jox base gâteau. Donc maanaam day mel ni pâte boo togg ci four bi mu ñor. Donc moom laa def ci suuf muy base bi, ma def benn crème mousseline au chocolat. Moom mooy deuxième couche bi ñuy gis ci kaw. Donc defar benn compote de poire, def ci tuuti tuuti gélatine. Donc moom moo terminé nii ci kaw, Pape. Donc loolu rek moo composé sunu crème bavaroise bi ñu annoncé ce matin.
En tout cas, c'est pour les enfants, puisque après-midi, enfin mercredi, xale yi la ñu koy jagleel.
Xale yee ko moom.
Ñu ngi leen di préparer d'ailleurs ci télé bi ay émissions yoo xamante ni xale yi la ñu koy jagleel les mercredis après-midi. Mais en attendant, xale yi mën nañ leen di bégal ci Yeewu Leen bi.